Ñuy taxaw naan dañuy porter plainte diw ak diw ak diw ak diw. Ndax niñ ko interprété baaxul la mu wax. Léegi Pape Malick Ndour wax, ñëpp a ko wax, ñëpp a ko dégg. Gouvernement de transition.
Na kii wàcc, kii yéeg.
Waaw, gouvernement de transition, ñoo xam si yan circonstance lañ koy woote. Te loolu ñaanu ko, ñaanu ñu koy Yàlla mu am ci ñu réew ba ñuy wax ay gouvernement de transition. Moom mu koy fi wax ba naan dañuy indi Macky Sall mu diriger, ñu jële fi ñii ñoo xam ne constitution moo leen fi teg, loi moo leen fi teg, nga bëgg leen fi jële illégalement.
Teg ko ci yoon base sax.
Si benn base, si benn lu dul affaire politicienne. Affaire politicienne, yéen pendant 12 ans def leen fi dara, ay dérive rek ngeen fi def, ay jéey ngeen fi def. Ñu jële leen fi, jaarale ko ci yoon, jaarale ko ci constitution, li mu wax lépp ñu respecté ko, code électoral li mu wax lépp ñu respecté ko. Ngeen jóge fi, ñiy ñëw di doxal nag, seen xol jeex, ngeen naan ñii dañ leen fiy jële par force, bay woote naan benn mouvement, naan ñëw leen ñu def benn say.
Benn bloc.
Jële fi benn bloc, jële fi ñii de manière illégale, woote gouvernement de transition. Procureur tey lundi gi warul woon xaar.
Ma ne foogoon naa ne lundi bii di ko génn de, ñu ne Pape Malick Ndour convoqué.
Man ne procureur may naa ko ba mercredi. Ci lii may naa ko ba mercredi. Parce que kaddu yi dafa doy waar. Lii article 72, boo demee code pénal, article 72 rek dala ciy indi problème. Article 72 code pénal, soxna Asou, mu ngi lay xamal ne la tey jii képp koo xam ne wala ñëpp ñoo xam ne dañ fi bëgg jële ñoo xam ne constitution moo leen fi teg, nga fekk fi régime boo xam ne constitution moo ko fi teg, mu am base légale, nga ne da nga leen fiy jële. Ah, est-ce que xam nga ne travaux forcés sax mën na lay fekk?
Maanaam ñu yóbbu ko kaso muy liggéey.
Waaw, travaux forcés mën na la ci fekk, te mën nga si tëdd kaso lu toll ci 10 ans laa la wax, 10 ans d'emprisonnement.
Kon juriste lii doy caaxaan.
Kon dawul. Moo tax ku yaakaar ne Pape Malick Ndour dafa bëgg daw dossier torture yi moo tax mu dugg ci lii, du demewul noonu, dafa tiit. Lii dafa wax ba pare, ba muy wax, xam nga maîtriser wul texte yi, xamul loi lan la wax, amul xam-xam. Léegi comme xamul loi lu mu wax, moo tax mu wax ba dugal boppam. Léegi bi mu dugalee boppam nag, dégg ñi am xam-xam ci domaine bi di wax nag, mu tiit, mu ne waxaw ma foofu. Te li mu wax ñun ñëpp ko dégg, mu ne waxaw ma foofu nag.
En tout cas, c'est clair, net et précis.
Fekk wax na ba pare, wax bal la moom, bu xësee ba génn, génn na, mën a toog ci dara.